Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi fii ci màggaluk Serigne Darou Mouhty gi, waaye ñu gis fii ñi nga xam ne nag ñooy kii ñu toogal nii. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo, wax nu présenté wu kan la, ndax ci détenus yi la bokk yi nga xam ne moom la tëjoon ci kaso bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di nga présenté wu.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaare internet yi ñuy seetaan yëpp. Di maa ngi tudd As Diakhaté, bokk Pastef Touba. Ñu bëri xam nañ ma, bokkoon ci ex-détenu yi ñu jàppoon le 31 juillet 2023 sur bi ñuy auditionné président Sonko. Waaw, ñu nekkoon Rebeuss, chambre 50.
Lan la wax ne moom lan la jàppe woon?
Waaw, comme tout le monde rek. Man fi ma doon, fi ñu ma fekkoon ci benn gargot mooy toog ci benn foofu lañ ma jàppee, man ak quatre personnes yi fa toogoon doon naan ataaya. Mais biñ ma li gën a xorom ci mbir mi mooy bi ma yóbboo commissariat, dañ ma VI li ma doon toppee. VI mooy ramasse. Ñu ne ma léegi dañu ramasse, mais bu subaa dañ lay libéré. Ma fanaan fa ci suba sa. Et commissaire bi ni ma dañ lay figé quoi, xam identifier la, xam vous êtes qui. Bi ñu figé, identifié ñu, jël suñu ay empreinte, ñu ne ñu léegi da ngeen di fanaan, ni fanaan suba. Commissaire ca guddi, commissaire ñëw, ñu laaj ko ni ko dañoo bëgg a xam lan nga ñu téye fi, lan la ñuy def fii ba léegi quoi. On est 2 jours, on est là, lan la ñu fi téye? Mu ne dinaa leen ñaanal procureur. Loolu la moom commissaire wax. Après ci suba sa ñu defeere ñu, yóbbu ñu ci suba sa di le 2, le 31, le premier lañ fa def. Le 2 ñu yóbbu ñu tribunal, defeere ñu, ñu def ay retour de parquet, cinq retours de parquet, nekk fa ba le 9. Le 9 ñu ci la yóbbu prison, peut-être le 9 août, mu dellu ak le 9 août 2023.
Ñaata mois nga def ci kaso bi?
Waaw, 6 mois 15 jours, parce que le 9 août boo ko dee xool ak garde à vue bi ñu ak retour de parquet ñu am, boo leen boo ko boo ko boo boolee lépp dafay nekk trop 6 mois 16 jours, parce que le 16 bi lañ génn, mooy le 16 février bi lañ 2024 lañ génn ci prison bi.
Am na fan yi président Macky Sall génn na, am ko koy wax ne ko dafa am détenu yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaso bi, dañ leen di torturer ak yooyu. Ndax yow nekk mën nga koo dëggal?
Waaw, man nag mën naa ne torturé wuñ ma, parce que biñ ma jàppee, fi ma jàppoon comme alentour de tribunal la. Kon xëy na foofu dafa bu fa am dara amoon, yéen journalistes yi da ngeen jot. Waaye nag teg naa sama bët ci ñuy torturé ku ñu sax ku tànkam damm, mu daanoo ci pont bi nga xam ne mooy Sénégal 92, ñu koy dàqam daanu foofu, ñu jàpp ko, yóbbu ko tribunal, di ko yóbbu garde, muy def, muy am erreur de parquet diggante tribunal central, ay plusieurs retours de parquet. Après ñu yóbbu ko prison. Loolu moom lu teg naa sama bët. Teg naa itam koo xam ne dañ ko jàpp, wan ko benn photo, ñu ko kii yow la, mun leen du man. Ñu ne ko il fallait que da ngay nangu ni yow la, fallait nga accepté ni yow la. Ci lañ ko dóor ba loxo mënut a wàcc. Te ko sunu mbokk taalibe la, man muy ku ma xam, koo xam ne maa moom ñu nekkoon prison, mu nekkoon chambre 27. Kon xam na li may xam naa ko. Gis naa itam yeneen yoo xam ne dañu leen jàpp, di leen voté paaka. Loolu lépp amoon na. Torture moom fii ci Sénégal, ci FDS yi, képp ku mën a taxaw weddi ko, dañ naan da ngay wax loo neex. Ci biir prison bi sax moo tane, mais à mois de juillet, 31 juillet bi ñu arrêté gars yi, torture bu dul bu ne gis naa ko. Dañ ni dafa yuuxu sax ci cellule bi, ci violon bi, di yuuxu naan sama tànk bi, sama tànk bi, dañ ko faale. Lépp dund nañ ko, dund nañ façon torture yu ne ak gis nañ lu nekk ci façon torture. Moo xam ay dóor la, moo xam ay damm-damm la, moo xam ay maltraitance, lépp dund nañ ko. Même ci biir kaso bi sax la fa nekk torture la, parce que doomu aadama nga teg ko ci yenn conditions yoo xam ne ñun chambre bi ñu njëkk bi ñu entré, bi ñu ñëwee, même chambre bi toog na ay fan yoo xam ne dañuy uffante ak di paquetage ciseau. Paquetage ciseau mooy nga roofante tànk, mooy sa tànk ci kaw, tànk suuf, yéen ñaan ngeen dëpp te paquetage ciseau. Loolu mu ngi koy dund ci biir prison, ci biir yenn chambre yi. Kon ku ñu torture amul moom, bu ko neexee muy torture amul, parce que ñiy torturé, ku taxaw ni ku mën a taxaw weddi li fi dee, nga taxaw ni nga mën a taxaw teg sa tànk, wane ni ka fi mas a dee, justice mi ngi def liggéeyam. Te depuis 2021 wala lu ko jiitu ba léegi la ko commencé ci étudiant ba ñu rayoon en 2014, 2015 ba léegi, kenn musul gis ku ñu jugé ci ñuy def loolu. Te ku ne xam na ni plus de li fi dee, bu ñu ko doon comparé, ñi naan 60, ñi naan jigéen na ko. Te boobu ba léegi aussi ñu kenn ku ñu jugé, gis ñu kenn ku ñu àtte, gis ñu kenn ku gis ñu benn procédure boo xam ne pour autosaisir nañu.
Merci beaucoup, jërëjëf, sant naan la bu baax a baax, jërëjëf, jërëjëf.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.
Ngir ay xibaar yu wér te wóor.